Ñoo ngi fii ci Mbàkke Bawal. Comme ni nga ko xamee nag, ren ñi di kilifa yi ngànk dëkk bii di Touba ci njiitu Sëñ Muntaxa Mbàkke Basiru dañoo am yéene gis autorail bi tey defaat li nga xam ne mooy liggéeyam ci màggal gi. Raay bi nag, comme ni ngeen ko xamee, histoire am mel na ni taarix la, ndaxte raay bi diggante Njaareem ba Touba, kii di sëñ Moudou Moustapha Mbacké Khadimu Moustapha, jamono yi nga xam ni mi ngi yeggale lii di jumaay Touba, tubaab bi kat ba mu ñëwee ba Njaareem daf koo xamaloon ni ko liy jàllale raay bi ak matériel ba Touba, loolu kat yow la war. Moom nag ca bëggam bëgg Sëriñ Touba Khadimu Moustapha, xam ni lu sëñ Touba santaane tamit day sotti ci nii wala ci naa, ci la jëlee loolu nga xam ne kat mooy dooleem ak doole yi magi murid yi, taxawal li nga xam ni mooy raay bi diggante Njaareem ba Touba. Kon di taarix lii ñaq murid yi la, bien vrai que chemin de fer ñoo koy saytu, wante lii nga xam ni mooy diggante Njaareem ba fii nga xam ne mooy dëkk bi di Touba, kii di Cheikh Moustapha Al Karim mu baax ma, moom kat moo gëm ndigal la nga xam ne moom la ko waajuram ba batale woon, muy yeggale jumaay Touba, fexe ba mbir mi sotti na nga xam ne la ko bëggee woon, wax magi murid yi ñu gasal ko raay bi. Magi murid yi nag def ci liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la, ndax raay bi gis nañu ni magi murid yooyu ñoom kat bu wàcc jotaan, buñ leen waxee ni leen dem leen sëñ bi fay leen, ndax tubaab bi nangut nga liggéeyloo kenn te doo ko fay. Bu ñu jotee la nga xam ne mooy payor ga, dañ koy yëkkatiwaat jébbalaat ko Cheikh Moustapha Al Karim, ñu ko addi Sëriñ Touba Xaadimu Moustapha. Kon lii ñaqo murid yi mag yi ñoo ko taxawal ginnaaw ndigalu tukkee ci premier xalifa Sëriñ Touba Xaadimu Moustapha. Ren nag gis nañu waa chemin de fer, ginnaaw ba nga xamee ni amal nañu CRD ak CDD ak CLD, ñu wax ni raay bi dañ ko bëgg a dekkilaat, train bi daw ci màggal gi nga xam ne mooy màggal atum 2023. Ñoom kat jóg nañu sol seenu dàll di def seen képp lay kàttan ngir raay bi sur les boîtes. Gis nañu nag fi mu toll nii matuwaay yi mel na ni jël nañ ko, ndax ay caterpillar la ñu gis ak i 4x4 ak ouvrier yi takk yoo xam ne bàyyi koo nañu fu nekk ñëw ànd ak ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ngànk chemin de fer, fas yéene saytu liggéey bi. Fii nag lépp lu doonoon mbaar jóge ci passage à niveau bi jëm ba fële nga xam ne mooy Touba gaar ba, lépp lu doon mbaar te jege raay bi, ñii di waa chemin de fer am nañu ndigal toppale ko. Mbàkke nag boo taxawee ci passage à niveau bi, mbaali ministres yi nekkoon foofu ak mécaniciens yi ak ñi jaroon foofu ay bagages ak pièces détachées ak oto yi gaaroon foofu, lépp la ñu toppale, ndax dañoo bëgg a màggal ndigal li nga xam ne sëñ Muntaxa Mbàkke joxe na ko, muy autorail bi daw ci màggalu ren gi. Gis ngeen caterpillar gaa ngi noonu roñ suuf si di suliwaat raay bi, ndax fii kat taarix may nañu ni kii di maire bu Mbàkke di Abdou Mbàkke Ndaw, moom kat ay jamono dafa jëloon li nga xam ne mooy peggu raay bi, def fi ay terrain football ngir naxee ko gone yi nga xam ni ñoo doon bang bangi doon laaj li nga xam ni mooy stade bu ñu mën a footballee. Fii nag camp yooyu yëpp dindi nañ leen. Gis ngeen léegi sunu kanam ay camp yi football la. Bu fekkee gars yi yegg si nañ fi te mu bëgg a yàq li nga xam ne mooy liggéey bi, dañ koy daal di simple na mu gën a gaawee, teg ko ne le, ndaxte ndigalu sëñ bi ak màggal Tuuba kenn du ko wàcc dara. Mu mel ni nag bu ñu suuloon raay bi fii, dañ koo suuloon, suuf si dañ koo suuloon ba weñ gi du feeñ, ndax xale yi man fii def li ñuy wax coupé muy football. Mel na nag sëñ Tuuba bu soxlaa ko soxla ku nekk ñàkk nga. Kon tey jii mën nañoo wax ni màggalu ren gi dana dekkilaat li nga xam ne kat muy dëkk bi di Touba ak Mbacké, ndax autorail bi dana bàyyi ko fële nga xam ne mooy Dakar, daal di yuuxu wut si dëkk bi di Touba, ndax màggal gi bis bu màgg nga xam ne ay nit dañuy bàyyi ko fu nekk. Gis nañu nag ni liggéey bi macha Allah ni muy doxee rafet na lool, nit ñaa ngi def seen kéem lay kàttan di comprendre muy déggoog ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu dénk liggéey bi. Gis ngeen fii weñ gi dafa suulu woon, weñ gi dañ ko suuloon ndax camp football bële moo taxoon. Am na yeneen camp yu ko féete woon fii ci ginnaaw, yëpp sempi nañ leen. Gis nga weñ gaa ngi nii, caterpillar gi xoos na suuf siñ ci xëppoon ba mu suulu woon ngir mën a amal li nga xam ne kat mooy saytu weñ gi ba mu doon weñ goo xam ne wóor na autorail bi mën fee jaar, ñu sotti ay xeeri raay ci wet gi ba li nga xam ne kat mooy liggéey bi ñoŋ. Lu ci mën di am nag, sëñ Touba moo soxla, bu sëñ Touba soxla ku soxla ñàkk nga. Mu mel ni nag kilifa yi nañu bàyyi xel bu baax ni li nga xam ne kat mooy autorail bi, projet bi doon na projet boo xam ni waa Touba ñu ngi koy séntu ak doole. Jàpp nañu ni bu màggal gi jàllee tamit lii di liggéey danañ ko ci amalaat ci fànn googu ba li nga xam ne mooy autorail fas yéene di bàyyi ko fu nekk ci réewum Sénégal, moo xam muy Dakar, Thiès, Njaaréem, jëm si ci dëkk bi di Touba, ndaxte li taarix la ci yoonu murit, ndax bu ñu fàttali ko jumaay Touba ak Cheikh Moustapha Al Karim ak la mu chartante nag ñi nga xam ni ñooy nasaraan yi.